Ganaar gi nga xam ne ab tëng la du bodde. Saa yu amee ay cuuj lay tàmbalee bodde ngir bëgg a yor cuujam yi. Fas wi du màtte, ab tëngu fas du màtte. Saa yu tàmbalee màtte bar mbol si mol si jur moo tax muy màtte mbaa muy weqee ngir bëgg koo yor. Demal nag ci lépp luy am rek doom. Saa yu amee doom dana soppi jikkoom ngir bëgg a yor doomam jooju aar ko.
Waa yor ak yar du benn.
Yar nag kenn ko man muy nit. Moom it lañ ko taklif, moom lañ ko jarse, mais du keneen. Boo déggee yarub aw fas danga ko bëgg a yar ngir mën koo teg lum tegoo.
Tàggat tàggat ko.
Boo déggee yar aw nag dangaa bëgg mu duuf ñu mën koo jëfandikoo. Boo déggee yar ganaar dangaa bëgg mu yokk ay kilo ñu mën koo jëfandikoo.
Dëgg la.
Nit képpay koo xam ne yaramam bi seexlu nañ ko, bëgguñu ci dara lu jikkoom ji lañ bëgg mu baax.
Si moo tax ñu ko yar.
Moo tax léegi nag su boobaa baatu bi yor, kuy jur mën nga ko, waaye yar nag ku yaroo ko man.
Si
Faqidu shay'in la yu'ti, dañ ko lu mu amul mënu koo joxe.
dëgg la, wér na.
Fii ne tey bari na gone gu réew jóge ci kër mag nga fekk ko ca mbedd ma di ko wax, soo ko toppoon ba toog ak kilifaam dootoo ko yet. Boo demee sax moom day jàng ci kilifaam te mokkalagul, waaye dëgg dëgg la des ca ëllëg nag boo toogee kilifa nga koy xam. Kooku su boobaa fu muy jëlee ab yar, nga bëgg nga ne ko nag force nga yaru, te moom boo demoon ci baayam sax naw ko fa.
Ndax moo tane baayam.
Moo tax ne baayam ndax baayam bu lay nett naan la ba may toll ci nangam na ma daan def dëlier doo ko mën a dégg.
Daa gudd fa baayam àgg rek.
Te xale bi nag tolloogul fenn, moom yi muy def moom pour l'instant rek la.
La ilaha illallah.
Su boobaa kër yooyu nag boo leen mënta xàmmee ba xam ña fa ne, bëgg fekk gone gi ci mbedd mi nga ne ko lu tax nga réew, te mun la ne saa baay tax ma réew, wala mu ne saa baay réew ma réew, kenn du ko wax.
Déedéet.
Oh ndeysaan.
Su boobaa nag loolu moo waral yar di jafe, yor yomb.
Si
Lépp loo xam ne daa yor ab cuujam, bis bu bëggee teqale ko ak loola, lam doon def ka jëm si ca cuuj ba ak lam doon def ca gëm ci ka jëm si ca mol wa, daan moom lay def moom itam cuuj bi ak mol
Moom la koy def.
mol dëgg la de.
bi ngir bëgg ñu sori ko.
Wéq ak cof.
Si la ilaha
Wéq mbaa matt mbaa cof rek.
la ilaha illallah.
Ndax lan nee na ko pare naa ci yow, demal demal ak sa bopp. Ñun nag buñ ko tëralee ci berceau bi, taf ko suñu dënn, yor ko ba mu am yaari at ñu feral ko, keroog lañ gën a jël suñu responsabilité suñu doom jooju.
Waaw.
Tàmbali naan ko del waxee nii, mu tàmbalee wax di tàmbalee saaga, nga ne ko kenn du saaga.
Te
Mu tàmbali dóore, nga ne ko bu dóoree baaxut. Di ko ko wax ba yàgg nga di bu dóoreetee nga duma ko, bu saagaatee nga duma ko. Loolu fas du ko def, nag du ko def, bëy du ko def, xar du ko def.
Oh
Nit a koy def.
Soo demee ba mu war a dem ca daara jaat, nga ne ko nag kon yow dañoo war a teqali ko maag yow en tant que baay ak yaay, nga dem ci koo xam ne moo lay yar.
nit la ko Yàlla may. Oh
Baatab yar boobu nag doo dégg fas wuñ yóbbu daara, mbaa nag wuñ fa yóbbu, mbaa gëléem wuñ fa yóbbu. Daara moomu nag kenn mënut a fekk doomi jàmbur nga ne ko tey mu yóbbu ko daara. Dafa am ku masa bind kaamil, akay déedéet, marché Ocass bii la, dafa dem ca daara ja am fa juróom-yaari at. Bi mu ñëwee kër baayam mu ne ko fa mu ne ko alam tara. Waaye daal di yuuxu marché bépp daw ñëw, mu ne ñu ko la, mu ne sama doom jàng na ba alam tara.
Juróom-ñaari at. Est-ce que
Juróom-yaari at la am ca daara ja, mu ñëw mu ne ko fa mu ne ko alam tara rek mu yuuxu.
raw na baayam?
Gaa yëpp daw ñëw ne ko lu doon, mu ne sama doom ji jàng na ba alam tara.
oh ndeysaan.
Kon kooku doomam moom jàpp na ne gis naa koo xam ne wàcc na doom ji dafa gaaw a wàcc téere suuf bi ci lu matul yaari at, at ak genn wàll jàng wàcc téere suuf bi.
Raw na ko.
Bis biñ ko naan sa doom ji wàcc na téere suuf bi, mi ngi ci téere kaw bi, mu ne ko ndax fer na ijji la ci laaj, ndax est-ce que fer na ijji, moom fer ijji la xam ci njàng. Kon yooyu kilifa buñ nekkee ci kër ga, nga dajeeg ngóor si ci mbedd mi te toppoo ko ba xam bànqaas bii ci ban reen la jógee, loolu mooy suñu problème.
Oh
Su boobaa nag lan mooy mas léegi ni ñu def ba am solution léegi?
oh
Ndax baay bi ci kër gi moom ginnaaw xamul dara, kon doom ji ci mbedd mi bu xamee dara Yàlla, ndax baay bi xamul lu mu koy jàngal, xamul ne yar daa am. Moo tax benn borom xam-xam waxoon ne saa yuñ umpalee ne yar daa war a am rek, léegi loolu moom problème am na. Waxuñu duñ yar de, mais buñ jàppee ne yar wërta am rek, ne toq ci xelum doomu aadama, su boobaa crise am na. Ndax lan? Ki yar daa war a xam ne yar am na, ki yarul it daa war a xam ne yar am na. Su ko defee moom moo xam ne moom yarut, waaye am na ñu war a yar, yarit daa war. Kon xam gi ñu war a xam ne yar am na dafa bokk ci daruriyaat yi mënta ñàkk. Léegi nag kon kooku nga xam ne mu ngi ci këram, xëy na moom fa mu jaar ay jaar-jaaram yu xaw a doy waar la, kooku ko mën a yar. Sëriñ ba mu sukk jébbalu moo war a jël ci moom ay responsabilité. Ndax kat nee na ko jébal naa sama bopp, jébal naa sama njaboot.
ak
Ba noppi sëriñ ba xam ne moom mii ab taalibeem bi tegewul ci yoon.
Kon kenn du dem ci borom kër ga naan ko tege woo ci yoon. Waaye kam yaakaar nag su ko bàyyiloo xel woo ko ba mu ñëw mu ne ko diw tardé nga, diw jàngoo, diw yëruwoo, sa doom ji jël ko def ko nii. Loolu mooy solution bi.
Dëgg la de.
Kon sëriñ si ci dëkk bi ñu jébbalu ci ñoom, ndax koo fi dajal am na sëriñ fi ne bala ngaa xam ne diw am na sëriñ nga def ko loo ko war def Balaa suba ab sëriñam taal oto ba sa kër.
nga am problème.
Ba léegi nag bala muy taal sa oto di ñëw sa kër nag, léegi sëriñ boobu téemoo jël ay responsabilité bañ a jël juróomi dërëmi daam jàmbur ak fukki dërëmi jàmbur di ko yenduloo ci ay ab tool rek, mais mu teg ko ci yoonu baax. Moo tax Xasal ne woon waraaxi shaati yaxmi diba anha fa kayfa ida ruaatu laha diabu.
Dëgg la de.
Nee na yow sàmmkatu gàtt yi ñoom ñoo war a aar gàtt yi ci till yi. Waaye suñu demee nag ba till yi nar a sàmm gàtt yi, fu gàtt yi jëm?
Maar de
Kon loolu mooy kilifa gu ne war ngaa jël say responsabilité te ka jébbalu ci yow. Xam nga fa mu dëkkoon ca réew ma, xam nga bis bi mu toxusee Tuubaa, yaa ngi koy gis muy jàbbante sa kër ci pénc ma, ngir Yàlla woo ko, ndax kat addiinu nasiha.
Dëgg la de, wallaay.
Sëriñ boobu nag mi ngi dégg li ñuy wax. Taalibeem yi mu am te jaaruñu ci yoonu siraatal mustaqim woowu.
Waaw.
Ab jaambur mënta ñëw jaarle ci taalibeem jaambur.
Dëgg la.
Way juru jaambur mënta ñëw jaarle ci way juru jaambur, waaye ki nga su ko jébbalu lu mu la wax nga def ko.
Dëgg la.
Nañ xam ne kon jébbal naa sama bopp adduna ak alaaxira, nga tàmbali ci adduna dara sotteegul, bu alaaxira dara sotti.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, macha Allah. Jërëjëf Serigne Makhtar Kébé moom Serigne Saliou, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, di ñaan sunu borom defal la tawfeex. Macha Allah, Serigne Bass ni mu ko waxee léegi, yaa ngi indi ay xam-xam yu am solo lool te am njariñ, macha Allah. Waaye li ci gën a neexit mooy ni nga koy wàccee ba mu tolloo xel nit ñi, nga xam ne kenn ku nekk da cay mën a jariñu, xale bi toog sax da ci mën a jariñu, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom defal la tawfeex ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon daal mi ngi noonu, ab yar moom mënta ñàkk. Benn say waajur yar la, wala adduna yar la, wala nga dugg ci bàmmeel, bàmmeel yar la. Loolu kon mi ngi noonu, mënta ñàkk. Kon xam naa dañuy dugg ci beneen bi mooy, ndax mel na ni li ñu cërale woon ci waxtu, yaakaar naa ni tubaarkàlla, gaa yaa ngi may wax ni tubaarkàlla jeex na. Ñu ñëwee nag ci te mel na ne xawoon nañ koo laal, mooy suñ digganteeg addiya. Yaakaar naa gaa yi xuus nañ ci sax lu baree bare. Sëñ Bassirou, yow laa doon, ci yow laa war a toll. Mooy ni ñu war a fogoroo waat nag foofu, sëñ Baye Matar, bëgg naa nu wàcc ko ba mu tolloog nit ñi. Xam nga daayira aw yoon la wu gën a gaaw ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, yal na Yàlla yokk ay leeram, taas na ci barkeem, moonu wax ni dama doon xool yoon yi jëm ci Yàlla, ma xool wi ci gën a gaaw muy daayira, ma andil leen ko. Daan ne gan la goo xam ne gan gu mat a xamante la, ndax ku fi yàgg la. Tegal na cet ay sart yoo xam ne ñaare mooy dalal xelu saa yu daayira amee.
Waaw.
Te loolu da nga ci gisee ni man ci Serigne Saliou laa yëge ni laa xamee ne ndekete daayira maanaam daa bokk ci jumtukaay yi ñu liggéey la Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ndax turu daayira woo gis ci turu Sëñ Tuubaa la. Tàmbalee ko ci sama turu daayira.
Waaw.
Fathul Ghaffar. Kenn mënu koo am ku dul sëñ bi. Mafaatihul Bichri. Da ngay gis tasawudu subaan. Kon yooyu turi sëriñ bi yooyu nag di ay dafa mel ni di opportunité boo xamante ni ni ma koy faral di leerale sama gone yi mooy ñi ma woo siyaare Sëñ Muntaxa di ko jaar 20, waaye dimanche saa yoo ko joxee 20 ci loxoom nga ko teg, ñu bindal la ko sab carnet. Kon damaa wax ne nanu gaaw góorgóorlu. Man daal fay, man daal damay wax sama gaay yee ni leen nañ fexe ba malaaka mi moom bu tiimee Ndakaar, bu ñëwee Géejawaay, danaan Fathul Xafaar liggéey jumaa ji ñoo ci man. A malaaka mi day bind di day bind te ku ne xam na, gis na, xam na li nekk ci yow. Boo defee bu dee bind rek mu yëg ni moom ñii moom bu dee pas-pasu dajale moom kenn dàqu leen ko fi ci Géejawaay. Loolu buñ ko defee kenn duna ci man, te bu dee ci kenn mënul danañ dugg ci ku ci raw raw. Te ku ci raw raw googu man damaa jàpp ni day feeñ ci saa su ne. Saa su ne damay wax ne saa yu wootee liggéey Sëñ Tuubaa, ku jàpp ne mën nga ca dara di nga ci mën dara. Te kon ak te jàpp naa ne niñ ko war a taxawoo mooy wërta feeñit ci ak néew doole. Kenn ku ne la nga tollool noonu nga war a tollool ci jëf ci liggéey bi. Am na kii def milliard.
Waaw.
Wax da koo man.
Waaw.
Waaye bu fekkee yow wóor na la ni yow mën nga junni, defal junni, sa junni bi mën naa wecc milliard wala mën naa tolloog Kon jàpp naa ne foofoot war nañ koo bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, sëñ kii, sëñ Bassirou.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Koso.